Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokku sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci ne sa tur ak sa sant, di la ñaanal Yàlla, di sàkku ci yow ñaan, di ñaan Yàlla mbas mi wàcc ci àddina warngal képp, yal na ko sunu borom bi saafara, yal na ko sunu borom bi saafara. Di ñaan sénégalais yi fu nu mën a nekk ci àddina, li ñu wuti yal na leen ko Yàlla may. Di wax rek ni ñu respecté mesures barrières yi ñu sant pour ñu def ko, sunu ngëneel la. Leket nag deful lu gën pepp. Bu la nit di dimbale, dangay xam ni dalay dimbali. Gouvernement bi, sunu kaaraange lañ ñuy wax ñu def ko noonu pour ñu sauver ci feebar bi. Di ñaan Yàlla nag ñi mu dal, Yàlla saafara ko, ñu wuy ji sunu borom bi ci feebar bi. Yàlla na ko sunu borom bi seen sunu borom bi teeru leen ci àjjanay firdawsiya, ndax moom rek moo yor njéggal. Ñëw rek di ñaanal kilifa diina yeeg yu aada yi, ndax mënuñu ko bañ a ñàkk a def, ndax ba nu fi juddoo ak léegi fa tabarakallah sama xaali xiina, ah, ñoom rek lañu xam. Ñu leen di ñaanal yal na leen fi Yàlla bàyyi, yu aada yeeg yu diina yeeg yëpp, Yàlla bàyyi leen seenu kanam. Te bu ñuy fàtte di ñu ñaanal, te bu ñuy fàtte di ñaanal président Macky Sall, mooy ñaanal réew mi. Ñëw nag di ñaanal ki Yàlla teg ci boppu réew mi. Waa kay, ñu ne kan? Ñu ne gardien de la constitution. Kan moo ko wax? Ñu ne 16 millions personnes yi. Like or no like, yow moomu di ma seetaan, yal na ko yen wi tiim, Yàlla bu mu diis. Président Macky Sall, Yàlla nga wér, Yàlla bàyyi la ak sa xel mi, musal la ci kii ak bii ak man. Waaw kay, Ayda aka jara ñaan cat, yàlla nañ ci Yàlla musal. Sénégalais yi nag, ñu ñëw lii xew ci réew mi rek mooy social media bi, ndax dama naan Sénégal jàmm rek a fa am. Xool leen, 7 mois laa def Sénégal, macha Allah, sama xaale xii na fa tabarakallah. Ma def nii soxna Naata Sàmm, madame Mbakke, waa moo génnoon fii ci man ak waa GSM ba may doog a commencé, jox ma ci 50 mbubu, ni ma man ku bëgg président Macky Sall dama caa dem ba jeex. Te woon nañu ko lii aka yàgg aka maa fonk yow, yow marron beige Mindis. Dañuy wax maak moom, maak Mindis. Waa lii la Yàlla dogal ci man, believe or not. Yal na la Yàlla defal jàmm, yow madame Mbacke, soxna Naata bu fees, yaa def lii. Waaw, nii la ma sama yaay def ak sunu borom bu tedd bi. Macky ñëw yokk ko. Tay baas bi moo am fi mu tegu. Waaw kay, kura bu Macky Sall la, waa kër Sonko, loolu ngeen di bañ. Ma dellu si nag, lii xew ci social media bi ñépp xam ko, muy dootul politique, dafa rax benn guerre de cerveau li waa Pastef di doxal. Am na ñu nekk Pastef, lii défaillant yi di def di ko wuyoo Pastef daf leen a naqari. Vulgaire nañu, bàyyiwuñu ndeyu jàmbur yi, bàyyiwuñu bàyyu jàmbur yi. Léegi nag li gën a dee mooy sama doom ja Moussa Camara mooy def vidéom nekkati ci Xaadimu Rasul Ahmadou Bamba rek. Am na ko dugg bind di saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yéen, Sénégal fu mu jëm? Sénégal fan la jëm? Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Sénégal fan la jëm? Dafa jara xalaat sunu njaboot gi di ñëw ëllëg ci lii nuy jàng, day fekk nu màgget. Yàlla nag, yàlla nañu jàppale ba sunu njaboot gi bañ a bokk ci njaboot gii nii. Ñi ngi posté yaay jàmbur yi. Man moom dangeen mënul ci man lenn bu dul saaga ndey. Te question bi may laaj du man rekk maa koy laaj, dafa am ñu koy laaj ci seen biiri xel ak ci seen biiri xol. Muy lan?
Mooy lan moo xew nii? Ñépp a koy laaj. Ndax dafa demoon ci Macky Sall, ñuy saaga président Macky Sall, di saaga kilifa yu baax yi nekk ci réew mi, kenn waxu. Ñu def ko fan, def ko spectacle, ñu wëlbatiku ci sunu kilifa diine yi, sénégalais yépp di seetaanaat. Léegi wëlbatikuwaat nañ ci yonent bi di ko saaga encore. Ban dëkk lañu ne? Est-ce que ñun dëkku l'islam lañu ne? Tey muy dëgg, loo leen mars looloo ko gën, loo leen mars looloo ko gën. Ñu arrêté. Mais nag dafa doon garab, muy garabu guy. Activiste yi dafa am reen gu ne ci suuf. Sénégalais yi, ma bëgg ngeen déglu ma bu baax. Ñii nekk di saaga yëpp dafa am ñu nekk ci seen suuf. Ma ràññee ci ñaar di leen tudd ba pare am preuve ci ñoom, muy ku ñuy wax Aïssa Diallo. Ma laajte ni leen Aïssa Diallo mooy kan? Ñu gën ko xam ci Astou Diallo. Ma ni mooy kan? Ñu ne ma mooy jabaru capitaine Jara, Issa Jara bu Batala Joola. Ma ni kon kii mooy saagalu Macky Sall ak kilifa diine yi, dootu ko defaat. Ma jox ko question. Dama la laaj Astou Diallo, dama la laaj jos laaj, waxuma kenn, tudduma benn activiste. Fii laa juddoo ci réew mi, te gën leen a jege nag ville bi nag Ropo Mandel. Waa kay samay mbokk dee ci bato la Joola. Bato bi lañ tuddee la Joola, mais sénégalais yi ñoo dee. Activiste yi yépp wax nañ. Sonko politique na fi ba mu jeex, tudd ko. Activiste yi doo leen ko tudd. Ñun dañoo am ay mbokk ki xarit. Bu leen jël tekk Venec ci bato la Joola. Bato bi dañ ko tuddee la Joola, mais sénégalais yi ñoo dee. Wolof, njaago, bambara, saraxule, ñépp a dee. Ma am question rek laaj ko ni ko su fekkee ni danga daw dem Amérique, nga waroon a tey sa bopp bi tourmenté, nga ni sa jëkkër deewul, yow yaa ko wax Astou Diallo. Man damay laajte, dama am question di la ko laaj ni la ana Issa Jara, toppatool ñu fu sa jëkkër ne moo gën ngay saaga président Macky Sall di saagalu Serigne Touba. Boo leen seetloo ci mois yi ñu duggoon nii ba tey Serigne Touba rek la ñuy saaga. Am naa droit ma laaj, ma ask boobu question. Astou Diallo, woman, I'm asking, where is your husband? That's what I ask, that's it. Jarul saaga ndey yi ma defal, mi ngi ma téye prove. Audio yi nga doon yónnee Laay Mbay yépp yor naa ko, di ci nag bàkkaale Laay Mbay moom. Ndax tey boo gisee waa Pastef yëpp jóg daanu sama kaw di ma saaga ndey, ma tul ko nag caga saaga ndey ak ma kaa tul. Ñu wax ko yonent bi, wax ko Serigne Touba fii, ma di ko xeex meruma. Dama bëgg ngeen dal ñu waxtaan li xew ci batala Joola. Astou Diallo, yow laay waxal, ñeneen ñi ciy wër yëpp dañuy bëgg ma tudd leen, te man Coura Macky ku ma tudd nit ñi seeti la. Dama tàyyi ci maye bës bi, damay liggéey. Laay Mbay woo ma, ma am ñaari nit yu toog, ma ni jël sama téléphone, mu ne man la Laay Mbay. Ma ne ko Laay Mbay, danga may saagaati ndey? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko lan nga bëggati ci man nii? Mu ne ma dama bëgg jàmm, dama bëgg a jàppale ci li ngay def ci xale yi, taalibe yi. Coura Macky neexul ba neexul, yaa nekk ci dëgg. Taxawal ma dugal Hélène, ndax waxtaan naa ak Hélène ba pare. Wax ji ñuy wax ci social media bi, saaga yi, déconnance bi, tëdd naa ba guddi ma xam ni li ñuy def megul sens te du yoon. Waaye yow moomu di ma seetaan, ku la woo indil la boobu jàmm, te man ma bëgg boobu jàmm, ñu bëgg ñu arrêté saaga bi ñuy saaga président Macky Sall ak kilifa diine yi. Duma wuyu, ma wuyu leen, ñu bokk ci line bi wax. Ba ñu waxee, ma ni leen pare naa pour ñu dimbali xale taalibe yi. Ñoom ñu teg ci ne ma ak handicap yi, ma ni d'accord naa, ñu ciy dox. Ku xam Coura Macky xam ko ci mbirum taalibe yi, te Yàlla rek nag tax. Bu desee politique ak Macky Sall, woo leen ma, ma joxe kii.
Ñu woo ma ci taalibe yi, ma ñëw. Ku ci nekk faralal ku la neex, mais respect bi na am. Astou Diallo, dangay joxe sa xaalis pour ñu saaga Macky Sall. Astou Diallo, lépp maa ngi ko yor, sa wax yëpp maa ngi ko yor. Yoo xamuloon ni nit ñi téye nañ ko, nga ni duma ko wax. Def gang bu ndaw, gang ba ne noonu dañu may de xoolal, duma leen tudd de te duma leen seetaan de. Wax naa ko àddina bépp ne leen képp ku bokk Pastef bu defee vidéo di ma saaga, dama la ko ñaan bul ma ko yónnee, ndax man duma seen xarit Facebook, duma ko gis. Su ma leen rombee YouTube damay dem. Man noonu la ma Yàlla bindee, dama mën affaire te dama mën a xuloo nag, dama mën a xuloo. Duma la saaga ndey, waaye danaa la waxloo lu la àddina bépp di la xoolee ba pare déglu, dégg, gis. Mu yónni Binta Gujaa bi, sama rakk ju perte ja dëkk San Diego, ne man lay bàkk di ma xas. Binta, duma la saaga ndey, xam nga lu ma lay wax? Sa kanamu suuf bii moom nga fowe. Yaa ngi ci téeméeri jëkkër, xale bu ndaw bu tuuti. Sàcc rek ngay def, di yónni sàcc yi ñuy sàcce, nga koy mëbale sa kër. Binta, nga toroxal Mari Soudaane, nangu jëkkëram ja mu ëmbal la. Ma waxaat ko Sénégalais yi dégg ko, nga ni man ngay saaga ndey. Binta, duma la saaga ndey, demal nga lijjanti sa doomu Soudaane bee. Yow fo nga def, yow danga fo. Ña ca des nag man duma leen tudd, ndax man nii laay def. Waaw, nii laay def, ku vulgaire nii lay def, dangay def ba mu baax. Ma ñëw nag ci Ndella Madior Diouf. Ndella, ñun dey Yàlla xam na ni dañu la sopp, nga wax ak man, man Coura Macky. Ba nga waxeek man sama kër gi ngay def émission, Assane Ndoye woola paas ma téléphone bi, ma ni la Ndella, nga ni naa, ma ni la booy wax dañ lay déglu, looy wax xam ko. Nga ni ma Coura Macky, léegi Macky Sall laa àndal, dama bëgg nga yóbbu ma ci Macky Sall. Ndella, nii laa lay yóbboo ci Macky Sall. Ndella, yow fecckat nga. Ndella, baas bi nga sol di fecc nii ñu lay def ci TikTok bi nii, xale yi di la mokke. Xaaral ma woon ko Sénégalais yi, parce que nag dafa am yoo xam ni bu ko sa nit di def te nga sopp ko, danga koy dimbali. Ndella Madior, girl, you losing your mind. Yow dañ la xamoon ci personnalité, waa kër Sonko yi def nañ la nii. Loolu moo leen dese ci man. Man mënuñu ma daaneel, ndax man dama tul ci ñoom. Man dara yëngaluma ci ñoom. Bu nu ma doon posté fii ba suba, di ma saaga fii ba suba, duma wuyu. Xam nga lu tax duma wuyu? Yaay yi duñu benn te doole yemul, duma seen moroom. Am na yoo xam ni Ndella waroo ko defati. Yow dañ la xam ci réew mi. Yow Ndella doo fecckat. Ndella, yow doo théâtre kat. Ana Madior Diouf? Ndella, dama jooy ba ma la gisee ngay Jerusalema. Ndella, quelle classe buñ la xamaloon, mais fii nga génne nii baaxul de. Te ndeysaan Aïda mi ngay tudd, bàyyi ko, sa rakk la, sa doom la, nit ku la sopp la, nit ku la bëgg la, te xam nga ne du waxkat. Te Ndella fu mu nekk nii nag, wax dëgg Yàlla, ñu waxante dëgg, Ndella yaa ngi dem out the line, yaa ngi cross line bi. Ah, te ñun nag wax dëgg Yàlla, non, Ndella il faut ma woon leen Ndella la mu fecc. Loolu dafa rëy, loolu dafa rëy. Ana Ndella waay, ana Ndella waay, indi leen ma Ndella waay, dimbali leen ma ngir Yàlla. Ndella il faut ma wone ko. Xaaral rek. Ndella daal dafa mel ni daf ma réer ci diggante bii nii, ndax feccam bi xëy na dafa ruus ma teg fecc bi. Wax dëgg Yàlla, mu nekkoon nit ku ñu xam. Xool leen.
Oh my God, oh my God, lu garaaw nag, barki yonent bi, sénégalais yi, lu garaaw laa leen di wax nii. Ndella quelle classe! Xaaral ma dolli waatal leen, xool leen. Oui. Ay.
Àdduna Yàlla ngay jaamu, boo ko deful di nga gaañu. Dundu leen li ngeen di dundu nu yéenante.
Ndella foofu la génn. Ndella, you know better than that. Ndella ci classe lañ la xamee, personnalité. Man maay fecckat bi. Ndella, man maa nekkoon bale Mansour Gueye ak national ballet, tukki fépp ci àddina, yor drapeau Sénégal di ko yëkkati. Ndella, yow politicien bu mag nga, am na yoo xam ni waa Pastef waruñu la ci dugal. Il faut nga mis saaga yi. Man dama ko tul, moo tax may def nii di génn di dal di wax ak ñoom. Ma dellu si waat rek ci ku mel ni Hélène François Gaye. Mu nekk nit koo xam ni moom it nit ku am talent ci politique, daf ko jàng. Mais comme la ma ko waxoon ni ko yow da ngay guy gu réy gi, golo yu ndaw yi di jàng ci yow yéeg man ak yow. Am na yoo xam ni waratoo ko nangu, ndax sa talent yow Hélène François Gaye, ñu bari xam nañ ni dañu jaar ci yow pour yéeg. May koy kontaanee nag, di ko bégee nag, di ko wax ni ko bu mu tontoo tina def ni man, bu mu seetaan seen vidéo. Xanaa ku lay saaga te xooloo ko doo ko mën a tontu. Te lii ñu jub nii muy yëfu xale yi, ñu jàpp ci dimbali réew mi ba wax ju bari ju ñu nekkee saagante ndey yi dafa ñaaw. Am na lu ko gën a gaaw mooy xale yi ñu jëlee leen ci mbedd mi am ndam. Démb rek taw bi mi ngi tooy xepp, maa ngi gis xale yi def tànku neen, ma taxawati di jooy, taxawati di jooy naan ana seen yaay. Réew mi noonu lay doxee. Réew mi ci ay saaga lañ koy bàyyi. Yëf yi des ka lii nekkati na politique. Yéen sénégalais yi, dootul politique nag. Ñi ci des nag duma leen tudd. Kala kon mbaxane APR, man ma def ci assorti ne ko say ŋaam moom ngay fayee France ak say xottu taat ak sa biir bu surux. Lekkoo laa ko wax, lekkoo, amoo foo dëkk, dangay taxawaalu. Defoon ni politique danga ciy dugg ñëw rek Macky Sall laa àndal rek mu gañe rek mu ceebal la. Déedéet, dafa am fooy jaar, dafa am yoon, dafa am looy def. Gita ŋaas bi ba mu mettee, mani képp ku nekk APR soo waxalee Yàlla tax di nga xam ni maa doon gita ŋaas, maa nekkoon talaatay ndeer. Ana ñu ngeen woon yéen? Yéen ñi ne da ngeen di taal mbaxane APR, ana ngeen woon? Ñun ñoo fi nekkoon xeex ba sunu mbër mbëkk tel gañe. Ñun lii lañu def te sunu borom bi tax. Mën nañoo voté te Yàlla du ànd ak yow. Boo leen yéen ku leen ni woon Sonko du gañe, yéen défaillant yi doo leen ko gëm. Waaye nag lii la Yàlla dogal. Réew mi nag sunuy loxo da ciy dem, loxo gouvernement dem ci réew mi ñoŋ. Yéen ñi nekk ci diaspora bi perte ni Serigne Touba ngeen jël ci jamono yii, tooke ngeen di wan ndox boobu di génn ci seen gémmiñ gi ngeen koy wan, tooke la ci yéen ba ci seeni njaboot. Kenn mënalu leen dara, ngeen nekk ci kaw. Mani man Coura Macky ba ma amee 13 ans laa gudd lonk, ba ma amee 13 ans laa gudd lonk. Loolu ngeen di bañ a dégg. Coura bu Macky Sall nee na ba mu amee 13 ans la gudd lonk, nekk Amérique gudd lonk te xaw ma président Macky Sall di ànd ak ay sénateur ki gouvernement ak ñiy ren président sénégalais yi. Ah yow man maa gudd lonk nag, man ñooñu laa xam. Moo tax duma toog ci vidéo di saaga, parce que dañ leen di tekki li may wax ñu may seetaan. Ma am woyu rafet nag Amérique, bari soppe lool ni sama ennemi dundu leen ba gis fi ma jëm ak taalibe yi. Ànd ceeg Laay Mbay the King, ànd ceeg François Hélène Gaye, ñu fekk ci GSM ñi ko yàgga def di cotiser seen 1000 francs ki téeméer ñuy jënd masque. Incha allah bu neexee Yàlla dimanche gi cotiser waat nañu, bëgg a jënd ay masque rek, paquet bi 50 lay def.
Di def 10 000. Ku ci bëgg a jënd 50 masque may ñu, you welcome. Ñun mën nañu wër jënd suñuy gel jox ko xale yi, mën nañ ko def. Ñëpp a xam sama numéro. 10 000 la 50 yi di jar pour xale yi ci mbedd mi. Defee yaa yi doo leen ko def, doo leen ko def. Réew mi nag lii lañ ci soxla, soxla wuñ ci nit ñi saaga nit ñi ndey. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di wax ngeen ñaanal ñu lii ñuy def ci xale yi, Yàlla rek a tax ñu di ko def, ak xolu yërmande ak jur doom, xool suñuy doom, macha Allah, sama xaale xii na ñu baax, waa di tëdd fu baax. Xale yi ñu jël leen senn leen ci mbedd mi, bëgg nu bon, di dox lu bon, du suñu safety réew, du lu gën ci ñun, du lu gën ci xale yi. Ñuy góorgóorlu nag di ñaan suñu borom bi mu jàppale ñu ba suñu mëbët bii ñuy jooy ci xale yi, Yàlla jàppale ñu ba dootuñu gis benn xale ci réew mi. Te sénégalais yi, yéen activistes yi ak défaillants yi, ngeen wax ci anniversaire u Batala Joola bi, saaw daawut sunu mbokk yi ci dee. Benn rek bu may jooy ba léegi, Marie Augustine Diatta bu Sorano, comédien, mook doom ja tantay Moussa Camara ummi ma nga ca bato ba, Raphaël ñi magam bu jigéen, ñetti doomam, maire Joola bi ma woo barki démb, doomam bi doon waaj a sëy jóge France ñëw. Ñooñu ñëpp dañu ma woo di kontaan lu tax ñuy fàttaliku seeni mbokk. Aïssa Diallo boo réglé kenn du la ci tudd, mais ruube gi ngay def Aïssa moo tax ñuy lay laaj an sa jëkkër. Question yi la de, question la, dañ la laaj ana capitaine Jara dasit, loolu la ñu laaj. Daf la metti, dañ koy laaj, ci réew mi lañ bokk, suñuy mbokk ci dee ba kanamu justice dañuy taxaw ak yow. Lii la Yàlla dogal ci ñun. Di leen ñaanal jàmm nag, at mu bees mi Yàlla na gën ci ñun. Di ñaanalaale rek waa Mali, ndax bugguma di ca sori sama dëkk ba, di wax Yàlla na fa jàmm rek di wàcc sénégalais ya fa ne APR bu Mali. Ñi nga leen di ñaanal ak bépp sénégalais bu fa nekk, bépp jullit ak chrétien ku mu mën a doon, Yàlla di fa def jàmm rek. Li dal Mali, ah, yaakaaruma ni dina dal Sénégal.